Yéen a ngi ñuy topp ci Académie Al Huda. Woy leen di ñu topp ci Académie Al Huda.
مثالي سيد الأخلاق أنا.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Ñaareel bi yoon, mbokk jullit ñi, ñu ngi dimbandikoo Yàlla subhaanahu wa taala, war nag ànd ak yéen ci ñi nga xam ne ñooy saafara rëq-rëq yooyu nga xam ne mën naa am ci ab sëy, te ñu tudd ci li jàppandal sànq. Comme ni ñu leen ko waxe woon, l'islam dafa wutal solution yooyu, dafa def solution yooyu ñaari xaaj. Anam bi l'islam di saafara problème yi am ci sëy, dañ koo xaaj ñaari xaaj. Xaaj bu njëkk bi mooy li ñuy tudde alxulul alwiqaiya, yi nga xam ne ñaar ñiy sëy buñ ko bàyyee xel, seen problème mu sëy mën naa néew, du ñàkk, mais day néew te du rëy, te boobaa rek mu neex a gérer. Problème mu sëy fi ñu ko dul mën a gérer mooy mu bari ba pare bu ci ñëw du tuuti. Mais boo amee ay matukaay yoo xam ne boo ko defee, problème yu sëy yi du bari te it du rëy, loolu day nekk ay solution yoo xam ne ay prévention la. Xam nga dañuy wax ne jàngoor, docteur yi dañ koy wutal garab yoo xam ne prévention la, maanaam soo koy jël feebar bi du la dal, wala bu la dalee du la sonal. Ak yoo xam ne nag bu la feebar bi dalul doo ko laal, mais bu la dalee ba pare nag nga koy soog a laal. Noonu nag la solution yi ñu indi xaw a mel ci sëy yii. Lislaam ne la koy bàyyiloo xel muy sa ngànnaay pour problème bañ a am, wala bu amee it du rëy. Yii nag bu demee ba problème am, lislaam ne la defeel nii ak nii ak nii ak nii ak nii. Loolu itam du ñu mën a tudd lépp, waaye dinañ tudd rek yi fi yi ñu teewlu ak yi jàppandal. Mbokk jullit ñi, yi lislaam jàngale pour ñu koy fànqe problème mu sëy ci anam boo xam ne suñ ko bàyyee xel sëy yi problème yi mën naa néew, mooy istixdaaru alxuquq alzawjiya wa adaauha. Ñaar ñiy sëy, kenn ku nekk di nafar, di bàyyee xel àqu sëy ba pare di ko jëfe. Xamoo ne bi Yàlla jàngalee diglee ni nañ sëy, dafa tëral ay àqu sëy. Àq yooyu buñ ko jëfee dana neexal sunu sëy, dana yombal sunu ànd, te dinañu musal ci tooñante, dinañu musal ci ay problème. Loolu kat a tax àqu sëy jóg. Ndax bu lislaam nee nañ ànd rek te wutalu ko ay charte, wutalu ko ay àq, wutalu ko ay yelleef, kenn ci ñaar ñi ànd wutalu la ay limite, xamoo say devoir, xamoo say droit, ànd boobu du doon ànd bu organisé wu. Te Yàlla ëppante naag di santaane ànd te organisé wu ko. Bari na rëq-rëq yu am ci sëy, sàggan bu kenn ci ñoom ñaar sàggan ci àqi sëy la. Moo tax bokk na ci prévention yi lislaam joxe pour problème yi ñëw ci sëy yi, mooy ñu respecté àq yi ak yelleef yi. Ku góor ki def ay àqam, su defee ay àqam nag, su ko neexee mu laaj ay yelleefam. Ku jigéen ki tam def ay àqam. Waaye lii am mooy dañuy sànni àq yi fële, kenn ku nekk nag di laaj say droit. Nit nag droit laaj, revendiquer ay droit am la gën a sawar ci def ay devoir am. Noonu la doomu aadama mel, lu dul ku gëm Yàlla. Kon loolu nañ ci bàyyi xel.
Foo tollu de laaj li ma war ci sama soxna, ndax maa ngi koy def? Ku jigéen ki di laaj boppam li ma war ci sama borom kër, est-ce que maa ngi koy def? Bu loolu amee te ngeen defe ko ni ko lislaam jàngalee rek, sëy boobu sëy bu dal lay doon, bu néew ay problème. Ñaareelu jàngale bi lislaam jàngale muy nu ñuy néewale problème mu sëy, nga xam ne suñ ko defee Yàlla mën nañoo musal ci ay problème am, mooy tajannubu asbaabil mashakil azawjiya. Mashakil yooyu ñu tuddoon, yi mën a jóge ci ñaar ñi, yi mën a jóge ci ku góor ki, yi mën a jóge ci ku jigéen ki, problème yooyu boo gisee ñu tudd ko mooy jëmm xam ne lii mën naa jur problème ci sëy, day tax nga moytu ko. Sinon ñun suñu waxtaan mooy alminhaj fi xalli mashakili ziwaaj, maanaam ay solution la suñu waxtaan waroon a gën a màcc. Waaye li ñu jublu ñun ci tudd problème yi yaatal ci lool mooy dañ koo jàppe ne xam problème yi genn wàll gu rëy la ci solution yi. Yoon woo xam ne xam nga ne boo fa jaaree gannus la, da ngay ngiro, dañ koy teggi. Loo xam ne xam nga ne soo ko defee mu jur rëq-rëq, jur problème, mais boo bëggee ànd bi continuer doo tey tey lu di ko def. Man ngaa juum nag def ko, wala nga mer def ko, wala dara, waaye doo tey mukk di ko def. Loolu te ku ci góorgóorlu problème yooyu xam ko moytu ko, boo ci góorgóorloo rek Yàlla dimbali la ci. Yonent bi alayhi salaam daa wax ne man yataxarra al xayra yuta wa man yatawaqa charra yuuqa. Koo xam ne foo toll jàmm nga bëgg, lu baax ngay wut, moom ngay nee na Yàlla dina la ko jox ndax sabab lu nga ko. Mu ne képp koo xam ne itam dangay moytu safaan, di moytu lu bon, di moytu ay problème, nee na boo ko defee rek Yàlla musal la ci. Fi mu ne nii ñi séq sëy bu doon kenn ku nekk day xëy ba ngoon di muslu ci problème mu sëy, Yàlla dina leen ci musal. Kon war na ci nit mu bàyyi xel lii indi ay jafe-jafe ci sëy, mu di ko moytu, mu di ko moytu. Ñetteelu solution ci prévention yi, te mooy yi nga xam ne buñ ko defee balaa problème di am, problème mën naa néew, mooy al i'tinaau bil ibadat. Ñaar ñi ànd ci sëy jox gëdd jaamu Yàlla, al i'tinaau bil ibadat. Xam naa nag nit dina laaj ne luy yoonu jaamu Yàlla ci ñaar ñi ànd di sëy. Yoonu jaamu Yàlla ci ñaar ñi ànd di sëy mooy ñoom ñaar ay jullit lañ. Yoonu jaamu Yàlla ci sëy mooy yéen ñi ànd di sëy su ngeen jëmmalee jaamu Yàlla seen biir sëy, fonk ko, di ko jooxe, Yàlla mi nga xam ne moo moom xol yi moo leen di téyal seen diggante, moo leen di sàmmal seen diggante, parce que li mu moom ci yéen jox ngeen ko ko, kon dina leen téyal li ngeen moom ba ay jafe-jafe du ci bari. Xamoo ne jaamu Yàlla day yombal dund, di féexal xol, di ko toj. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haysu laa yaxtasib. Wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi. Waaw, mbir moom bu ci Yàlla dugalee yomb yomb, ban jafe-jafe moo ci mën a tee am? Yonent bi alayhi salaam, Abu Hurayrata daa nettali ci moom xadis bu yéeme ci wàll bi. Yonent bi alayhi salaam nee na: inna al bayta la yattasiu ala ahlihi wa taxduruhu almalaika wa tahjuruhu alshayatin wa yaksuru xayruhu an yuqraa fihi alquran.
Mu ne kër bu ñuy jàng alxuraan, lu mu xat-xat Yàlla da koy yaatal ci seeni borom. Kër ga yaatu ci ñoom, wërsëg wa yaatu. Mu ne malaaka yi di teewe kër googu, ñoom nu ñu toll rek nañu jàpp ne malaaka ya fay nekk di leen assister ñoo leen ëpp. Yàlla dafa bind ci fii malaikatun sayyaaxuun, ay malaaka yoo xam ne xam nga lu leen Yàlla sant, fu ngeen gis ñuy tudd Yàlla dem leen toog wéttali leen, sawarloo leen, soññi leen, aar leen ba seytaane du fa ñëw di leen yàqal seen jaamu Yàlla. Ñoom malaaka yooyu loolu la ñuy dox. Kër yi ñuy tudde Yàlla lu bari nag, di fa jaamu Yàlla, di fa julli guddi, kër yooyu malaaka yi dañ leen di assister. Léeg-léeg nit nar a mer sax ñu faxas ko. Boo bàyyee xel xadis boobu yonent bi doon wax naan yal na Yàlla yërëm yaaramu góor boobu nga xam ne mooy tëdd ba guddi jóg war a julli, daa di yee soxnaam ndànk, du ko pëkk-pëkki de, mën naa am ci mbagg yi lay jàpp di bës, wala ca tànk ya di ko raay ba mu yeewu. Mu ne bu sawaree mu ne ko kaay julli, mu ne bu sawarul mu wut ndox tooyal loxoom di ko raay ci bët ya ba ñu jóg ànd julli ñoom ñaar. Nee na yaaramu góor buy def loolu yal na ko Yàlla yërëm. Mu ne waaye yaaramu jigéen it buy tëdd ba guddi mu baaxoo julli guddi, jóg yee borom këram keroog mu xaw a sonn xaw a diis, mu bës ko tuuti, bu kiiwee mu jël ndox laal ci loxoom def ci bët yi ànd ak kàddu yu neex ba mu jóg. Nee na jaw ndaw su mel noonu, yaaramu jigéen bu mel noonu, yal na ma ko Yàlla yërëmal. Loolu yonent bi bu koy wax dafa bëgg a wone solo bi am ci ñaar ñu ànd ci sëy te jaamu Yàlla fees seen néeg, fees seen kër. Kenn du fa sàggane julli, duñ fa déglu musique, duñ fa dama wax ne ñooñu Yàllaa leen di taawul seen diggante. Ustaaz nan? Ustaaz Malick Sène. Boo demee ci suratul Baqara bi Yàlla yi wax ci sëy ak ay àqam ak problème yi ci am bu amee nuñ koy régler, ci diggu aaya yooyu la Yàlla dugale xaafizu ala salawaati wassalaati alwusta wa qumu lillahi qaanitiin. Ci diggu aaya yooyu di wax ci sëy la Yàlla indi sàmm julli ak taxawu ko ak wottu ko ak respecté ko. Borom xam-xam yi nee nañ Yàlla daa wone ne problème mu sëy yëpp fonk julli ak taxawu ko ak di ko def mën na koo régler, ndax inna salaata tanha anil fahshaai wal munkar. Wax ju ñaaw jooju nga xam ne bari na lu muy yàq sëy, julli da koy fànq di ko dindi ci nit, di dindi ci nit ak caay-caay ak mbon, di defar ay jikko. Kon bu koy ay nit fonkee seen diggante Yàlla mën na caa def jàmm. Gis nga nag diggante ñaari jullit yuy ànd te jaamu Yàlla amul place ci seen ànd boobu, ànd boobu du mos a neex de, ndax wa man arada an dikri fa inna lahu maishatan dankan. Ndax yaa ngi may dégg? Faale woo Yàlla, Yàlla nee na ma xejamal sa dund. Xejam nag mooy tibb boo tibb rek boo yëyee yaale xeer, yëyaale suuf, yëyaale dara, bànneex bi du mën a nekk mukk. Xanaa déggoo boroom xam-xam bu jëkk boobu doon wax ne inni la asi llaha fa ara zalika fi xuluqi zawjati. Mu ne danaay wéet def bàkkaar, xam nga lu may xamal ne def naa bàkkaar? Damay ñëw fekk sama soxna, damay ñëw ci sama soxna fan yooyu mu tooñ ma tooñ bu rëy, wala mu wax ma lu ma naqari, ay jikkoom mel ni rek du kama xamoon. Mu ne ma xam ne bàkkaar ba ma wéet def ko sama digganteeg Yàlla moom la ma Yàlla fayal yi. Ku melul ni nga war a mel ci Yàlla, nit ñi du ñu mel ni ñu war a mel ci yow.
Loolu rek la. Tomb bi mënoon naa yaatu lool, waaye dañoo am lu bari lu nekk suñu kanam. Bokk na ci prévention yi nga xam ne buñ ko bàyyee xel, problème mu sëy yi mën naa néew, mooy at tarbiya wa tasqif ala alxayaati zawjiya wa idaadu shabibati laha. Maanaam ñuy yar jeunesse bi avant ñuy dugg ci sëy, ñu di leen cultiver, di leen jox ay culture, di leen jox ay njàngat ci sëy, di leen ci yar, di leen wax àq yi, di leen wax nekkin, nan la ñuy yore jigéen, nan la ñuy maslaaweeg jigéen, ku góor ku jigéen ki ñu koy wax nan la ñuy saytoo góor, nan la ñu war a fonke biiram, nan la ñu war a fonke cetam, nan bu meree nooy def. Loolu dañoo àgg ci am ay école yu koy war a jàngale, ndax njàngum diine mi mataleetul ba àgg foofu. Te aada bi nga xam ne li ci nit ñi daan am akas néew ci aada lañ ko doon jële, aada doxalatul loolu, ndax tubaab yi bàyyeetuñ ñoog suñuy doom sax ba ñu mën a def ci ñoom dara, ndax ñu ngeeg yow ci biir kër gi ci seen jëmm, waaye ña nga France ak Italie ak dëkk tubaab yu bon yi ci li ñuy seetaan ak li ñuy déglu ak seeni jikko. Ñun daanaka ci suñuy doom jur rek lañ ci am ak dundal, mais ku ci sàggan lu mu néew néew tubaab yi lay yaral, te ku sa noon yaral nag mënoo am lu la neex ca kamu la yaral. Kon jigéen ñi gën a bàyyiwaat xel ci seen njaboot bu jigéen, di wax ak ñoom ci wàllu sëy. Ñu góor ñi itam di bàyyi xel ci seen njaboot gu góor gu xaw a dugg ci mbaxambaane, ñuy wax ak ñoom ci loolu. Dina tax ba bu ñuy cëppeelu ci néegu sëy am luñ ci xam, loolu dina néewal problème yi. Bokk na ci lii lislaam joxe ci solution balaa problème di am mooy dabtu nafsi indal ghadab. Ñaar ñiy sëy nañu yar seen bopp ci maîtriser seen bopp jamono yi mer. Bari na giraawaali yi am ci sëy ak problème yi ci am, borom day fekk mu mer. Lislaam jàngaleem ci mer mooy bul mer, mënul ñàkk boo meree fal tamlik nafsaka ish indal ghadab, moomal sa bopp, maîtriser sa bopp, bàyyil xel ci li ngay def, bàyyil xel ci li ngay wax. Wolof yi dañ naan ku mer du muus. Xam nga mer desem xel ak sago, loolu góor Yàlla dëgg moo koy def. Mer ba fees am sago, maîtriser sa bopp. Yonent bi nee na booy wër jàmbaar kooku la. Innama shadidu man yamliku nafsahu inda al ghadab. Waaye boo meree rek lu la neex wax, su mer bi jeexee nga rëccu. Prévention yi bokk na ci bari looy ñaan ci sa sëy, Yàlla yombal ko, Yàlla barkeel ko. Ñaan yanfau fi ma nazal wa fi ma lam yanzil. Ñaan day jariñ ci fitna bu wàcc ak fitna bu wàccagul. Boo gisee ñooñu Yàlla doon tagg ci Alquran ci aaxiru suratul Furqaan, ca wa ibaadu rahmani alladina yamshuuna ala al ardi hawna, bokk na ci li mu doon tagge mooy wallazina yaquluuna rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyatina qurrata ayun. Yàlla sunuy soxna ak sunuy doom, Yàlla nag ñu ci defal ndalum xel ak mbégte bu ñuy am saa yuñ leen gisee rek am mbégte. Yàlla nag ñu ko defal. Mooy loolu, Yàlla defaral la sa njaboot, baaxalal la leen ba saa yoo leen gisee sa xol kontaan. Li ma bëgg a wax mooy Yàlla moo moom xol yi, moo moom diggante yi. Di ko ñaan mu yombalal la sa nekkin ak ki nga nekkal, musal leen ci seytaane, aar leen ci loolu, boole ko ci say prévention ci problème mu sëy. Léegi nag ñu dem ci alxulul al ijraiya.
Mooy bu problème bi amee ba pare nag, jafe-jafe am, xejam-xejam am, moo xam meroo la, moo xam tongoo la, moo xam tëkkonte la, moo xam gàddaay ci lal bi la, moo xam fay la, moo xam lu mu mën a doon luy indi jafe-jafe am na ci diggante bi. Yan ñooy matuwaay yi lislaam jàngale ci loolu? Mbokk jullit ñi, jàngale bi lislaam bi ñu jëkk a bind ci loolu, li war a am bu meroo amee mooy al mufaataha wal musaaraha fi l mushkila, wa illa tabqa gayra maarufa lada tarafi thani. Mooy problème bi ñu waxtaane ko, c'est-à-dire ki am li ko naqari ci sëy bi, ñu tooñ ko, na ko wax. Bu ko nëbb di ko denc te yow mënoo koo dékku, mënul continuer. Léeg-léeg ku góor mere soxnaam, mu lu mat weer, 2 weer, soxna si du xam lu xew. Day gis ne rek kii changé na ci man. Waaw, léegi boo ko ko waxul, nan lay xamee li xew? Léeg-léeg ku jigéen it mere borom këram, day jékki rek mu rasu, changé. Léegi yow ku jigéen ki tam, soo waxul sa borom kër li la naqari, kon kenn du ko xam. Te problème suñ ko xamul duñ ko régler. Te yàgg nëpp boobu nga koy yàgg nëpp day tax tam bu tojee du neexatee defar. Moo tax nañ ci waxtaan. Waxuma nga dem ci àll bi, déedéet, yow yàgg sa soxna waxtaan leen ndànk, yow yàgg sa borom kër waxtaan leen ndànk. Loolu mooy jéego bi ci jëkk. Nañ ko waxtaane, xam lan la bala moo ëpp ay loxo. Ñaareelu jéego bi mooy al ihtimaamu binxilaalil mushkila wa intihaiha. Ñoom ñaar ñëpp, kenn ku nekk sa yitte, sa bëgg-bëgg doon problème bi jeex. Xam nga ñaar bu ñu séqee problème, kii bëgg mu jeex ba jàmm amaat, keneen ki bëggul problème bi jeex, doyalagul problème, loolu du neex a régler. Ànd bi ngeen koy ànd, da ngeen koo àndoon pour kenn suul morom ma. Kon dara bu ko lu koy yàq bu ñëwee, bu leen ko bàyyi mu durer. Léeg-léeg jigéen wax borom këram lu ko naqari ci ànd bi, mu minimiser ko, du ko jox gëdd, du ko bàyyee xel. Ah, bu sonnee kii, bés bu sonnee, yow ci sa bopp yaay bëgg problème bi jeex, te problème bi du jeex. Léeg-léeg jigéen itam minimiser loolu, ah, mënu cee sax, mënu cee continuer, dina bàyyi. Problème bi su ngeen ko yëgee, kenn ku nekk ci yéen ñaar yitteem dafa war a doon problème bi jeex. Gis nga seytaane su duggee, kenn du ko bay bayal, ndax bu demee ba toog ba saxi ren, buddee ko foofu day jafe. Bu fëggee wala mu dugg, nañ ko génneewaat ci biti. Wa imma yanzaghannaka min asheytaani nazghun fastaiz billah. Mu gaaw génnaat, bul fa toog di bay bayal naan xaaral ma def nii, déedéet. Seytaane ñëw xejemal, dàq leen ko, ngeen dundaat seen dund. Waaye léeg-léeg nga gis góor naan dama koy yar, bàyyil tuuti rek, dama koy yar. Léeg-léeg yar bi ëpp de, ndax léeg-léeg mbir mi da leen di dépassé yéen ñaar. Léeg-léeg nga gis sëy boo xam ne tey la ko góor ki gën a bëgg mu am, wala tey la ko jigéen ki gën a bëgg mu am, waaye histoire bi lawoon na ba àgg foo xam ne nag dépassé na leen de, ndax waajur yi ñooy mer, mbokk yi ñooy mer, Léegi nga gis waajur wu jigéen wu ne doomam diw boo ko dugalaatee ci biir kër gi, maag yow yàqoo nañ àdduna ak àllaxira. Loolu dootul neex a réglé. Abu Darda rahimahullah radiallahu anhu daa wax soxnaam bu mu sogoon a takk ne ko: ida raaytani gadibtu fa raddini, wa ida raaytuki gadba raddaytuk, wa illa lam nastahib. Mu ne ko: sama soxna, boo bëggee suñu ànd wéy, foog ñu faalente de. Su ma meree, sa yitte yëpp na doon nooy def ba ma kontaan. Yooyu it soo meree, sama yitte yëpp na def na doon ni may def ba mer bi giif. Mu ne loolu suñ ko deful, suñu ànd du wéy. Sa soxna mer, yow yëgaloo ko sa yaram, ay naan attaaya di xàqataay mel ni ku koy kokkali. Yow jigéen, sa jëkkër mer, nga invité say xarit ñëw, ngeen di xàqataay di kii, léeg-léeg ngay kaf ak say doom di lekk di kii, mel ni ku koy di woy, mel ni ku koy yëgal ne man sa mer faalew ma ko. Loolu ñaar ñu bëgg ànd duñ ko def de. Kenn ku nekk sa meru moroom danga koy moytu. Su amee it day rëy ci yow, ngay def noo ngay fexe nooy def ba loolu dañ. Ñetteelu jàngale bi ci bu solution yi, bu problème yi amee, ñetteelu solution bi lislaam jàngale mooy ar rifqu wa taanni fi ilaaji al mashakil, maanaam def ndànk, teey. Gis nga problème am, mer am, réeroo am, nga teey ci kàddu yi ngay wax, dinay tax xel, gis nga bu teeyee rek liggéey. Waaye boo mayul sa xel fi mu teey ci yëg nga problème bi dama koy régler ci saasa, néew na lu solution di am ci diggante boobu. Teey bi mooy tax nga xam lii lu ko waral ak nan laa koy saafara. Mooy taxit doo saafara problème bi ci kaw mer, moo taxit doo saafara problème bi ci kaw yàkkamti, ndax al ajalatu min alsheytaan. Yonent bi dafa ne: ar rifqu maa kaana fi cheyin illa zaana walam yunza min cheyin illa shaana. Nee na teey du ànd ak mbir mukk lu dul da koy rafetal. Mu ne waaye yàkkamti ak rëjëx-rëjëx lu mu àndal yàq ko. Kon nañuy teey bu problème amee. Ni ñaar ñi séq sëy bi war a teeyee, noonu la entourage bi war a teeyee. Ñetteel bi lislaam jàngale, ñeenteel bi lislaam jàngale ci saafara problème mu sëy bu amee mooy ku jigéen, jigéen bi gis nga baatu baal ma ak maa juum ak maa ngi jéggalu, jigéen lu bari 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 la ci war a yor, teg ko itam ci wetam. Baal ma li muy def ci xolu julit, ci génnee fa mer ak seddal ko, Yàlla rekk a ko xam. Surtout nag bu jógee ci jigéen, ci baatam bu rafet boobu te sew, te nekk koo xam ne Yàlla daa mooñaale góor ñu baax ñépp ci yërëm jigéen. Néew na lu baat boobu di jóge ci ñoom te wàcceewul lu baree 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 bari ci seen meru borom kër. Kon jigéen ku ko war a bàyyee xel la, teg ko ci wetam. Xoolal, gis nga say baal ma, yow jigéen, bu ko sàkkal ab ci nga tooñ walla ñu tooñ la. Bu problème amee rek, pareel pour sukk jéggalu, baal lu àq. Gis nga bu loolu paasee, nga soog a lijjanti ndax maa tooñoon wala man lañ tooñoon. Yonent bi alayhi salaam, déglul tagg yu rëy yi muy tagg jigéen ñi nga xam ne dañoo aadawoo baal ma.
Ak su leen seen jëkkër meree ñu ñàkk sago, dootuñu am jàmm. Xam nga lu ci yonent bi wax sallallahu alayhi wa sallam? Nee na: nisaaukum min ahli aljanna alwadud alwalud al aud al audu ala zawjiha allati ida gadiba jaat xatta tadaa yadaha fi yadi zawjiha wa taqul laa aduuqu gamdan xatta tarda. Mu ne bu ngeen bëggee gis jigéenu àjjana buy dox ci kaw suuf, nga xam ne dee moo ko teree dugg àjjana, mu ne mooy soxna yooyu nga xam ne ñu pare lañ pour jaboot ak seen borom kër, mooy alwalud. Bàyyil xel ci firi bi, alwalud dinay firi ab jurkat, waaye xam nga njur nekkul ci loxo nit. Jigéen mën naa baax, mën naa tabe, mën naa yaarame te Yàlla mayu ko doom, waaye da ngay fekk ci moom pare pour yor jaboot, nekk ku jaboot. Préparation boobu amee ci jigéen rek, moom jaboot la même bu amul doom. Mu ne alwalud alwadud, ku nobaate, koo xam ne gis nga bu Yàlla wéyee akub yonentaam, jëkkëram daa sori ci xolam. Mu ne al aud, koo xam ne ab tuubkat la, ab jéggalukat la, ab baalmakat la. Mu ne nga xam ne àgg na ci bu ko jëkkëram meree day xaar ba mu toog moom jëkkëram, mu jóge fële ak jéego yu dal, ñëw ba teg loxoom ci loxo boroom këram, ne ko wallaahi duma lekk duma naan soo ma baalul. Mu ne bu ngeen bëggee gis jigéenu àjjana buy dox ci kaw suuf, téye leen ci loxo kooku. Li ma bëgg a wax mooy baatu baal ma na ko jigéen tàmm miin ko, te kat baat la boo xam ne ku rëy du ko yab de. Woyof toy mooy nekk ci jigéen pour mu bari lu muy wax baal ma. Waaye jàppal ne saafara gënu koo rëy ci problème yi am ci sëy. Loolu solution bu rëy la ci problème yi sëy. Beneen solution bi, kooku ci loxo góor ñi la ko Yàlla teg, mooy góor na yaatu dënn, yaatu xol, mën a muñ, gaaw a jéggale ci anam boo xam ne balaa koo soxnaa ma ne baal ma day fekk baal na ko. Su ko waxul baal ma itam, yaarameem ak mbaaxam tax na da koy jéggal. Gis nga boo bëggee doon ab sang bu ñëpp rus, bu ñëpp jox cër, bari looy jéggale. Sa soxna def la lu mën a yàq sa ab sëyam ba nga xam ne lii mën naa yàq sëyam, moom mu xam ko tam, parewul ci yow tey lu dul coow lu bari am nga fenetal, jéllale, jéggale. Ñooñu la Yàllay tagg ne wal kaazimiina al gayz wal aafina an innaas, mu ne wallahu yuhibbul muhsinin. Tagg naa sama jaam ñooñu nga xam ne wannaasu mer rek lañ mën. Xam nga mer day mel ni day jóg, ñu dànk ko, du ñu sax yëngatu, teg la ñuy def. Mu ne wal aafina an innaas, lu tooñ rëy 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 ñu jéggale ko. Yàlla nee na ñoo ñooy almuhsinuun. Moo tax mu tëje aaya bi ne wallahu yuhibbul muhsinin. Gis nga mbokk jullit ñi, bari na sikk yu mën a nekk ci jigéen ak i ayib, mu daje góor gu yaarame gu kàllafe, sikk yooyu du mos a feeñ.
Parce que dafa dajeeg jàmbaar, dafa dajeeg ku ñu yar, dafa dajeeg kuy jaamu Yàlla ci moom, di sàkku tiyaaba ci moom. Te ndaw soosu, xam nga fu muy mujjee? Xol bi day toj, xol bi day toj, day mujj baax. Ndax Yàlla mi tax nga koy muñal saa su nekk, Yàlla moo mooy fekk xolam booba toj ko, baaxal ko nag. Boo jëflanteeg Yàlla sa digganteeg nit rek, Yàlla dimbali la ci moom. Yonent bi alayhi salaam, Abdullah ibn Umar dafa solo ci moom xadis bu rëy ci tolluwaay bi, mu ne: ma min juratin azama inda Allah ajran min jurati gayzin kazamaha abdun ibtigaa wajhillah. Mu ne amul benn wannaasu bu nit di wannaasu bu gën a rëy tuyaaba ci Yàlla mer moo wannaasu te Yàlla rek tax. Yonent bi alayhi salaam wax ci beneen xadis bu Abdullah Ibnu Umar solo ne: man kaffa gadabahu satara Allahu awratah, wa man kazama gayzan walaw shaa am an yumdiyahu amdaa mala Allahu qalbahu rajaan yowma alqiyaama. Mu ne koo xam ne saa yoo meree wannaasu ko, nee na Yàlla subhanahu wa taala na ngay won ne sa mer noonu la lay muurale say ayib ci àdduna ak àllaaxira. Mu ne koo xam ne dangaa bari looy wannaasu say mer te Yàlla tax, nee na doo dajeeg Yàlla mukk ëllëg Yàlla di tas sa yaakaar. Kon bu jigéen ju mën a ne baal ma dajeeg góor gu mën a baale, problème du am. Waaye jigéen ju mënta wax baal ma it, su dajeeg góor goo xam ne xaarul ku ko ne baal ma, bala ngaa baalu mu baal la itam, problème mën naa bañ a am. Muawiyatu bnu Abi Sufyaan radiyallahu anhu, gis nga, maa ngi bàyyiloo xel sama bopp ak jullit ñépp ci góoru Yàlla boobu ci saxaaba yi. Jàmbaar ju rëy la woon ci lislaam. Te dafa am fu yonent bi jaar ak moom foo xam ne ku nekk war ngaa xam ne yonent bi du jaar ak nit foofu teg ko fa ba pare mu mën a tee mel nenn ni. Muawiya bi mu tuubee la ko yonent bi classé ci ñuy bind wax yu, min katabatil wax yi. Ba bi yonent bi génn àdduna day bind wax yu, te kenn mësula dégg lu am digganteem ak yonent bi ci loolu ko yonent bi sant. Muawiya la yonent bi xool ba mu neex ko, mu ñaanal ko ne: allahumma allimhu alkitaaba wa qihil azab, xamal ko mbind te nga musal ko ci mbugal. Ci beneen tolluwaay yonent bi ñaanal na ko ne ko: allahumma ij'alhu haadiyan mahdiya. Am na ay wax yu am solo yu mu wax ci dundam moom Muawiya ibn Abi Sufyaan. Moom bokk na ci wax yooyu mu wax, mu ne: inni la arfa'u nafsi min an yakuna zanbun a'zama min afwi wa jahlun aksara min xilmi wa awratun laa uwaariha bi sitri aw isaatun aksara min ihsaani. Mu ne damay jombale man sama bopp ci nit tooñ ma tooñ boo xam ne du fekk sama njéggal gën koo yaatu. Lu tooñam rëy rëy rek, dinaa jomb tooñam gën a rëy sama njéggal. Day fekk ci sama xol njéggal gu mën a ëmb tooñam boobu. Mu ne dinaa ëppalante sama bopp itam ak jahlun aksara min xilmi, merloo bu ma nit di jéem a merloo lu dul day fekk sama lewet gën a yaatu tàppaasam yooyu mu may tàppaas. Lu tàppaas yi gën a rëy rek, Sama lewet da koy gën a yaatu. Mu ne damay ëppale sama bopp ci awratun laa uwaariha bi sitri, sikk bu mën a nekk ci nit dina fekk ci man sutura bu ko mën a muur ba kenn du ko xam. Mu ne wa isaatun aksara min ihsaani, nit mënumaa tooñit tooñ boo xam ne lu dul day fekk ci man sama rafetal bu may def ci moom gën koo yaatu. Lu mu gën a tooñ rek yaatal ko, ma gën a yaatal sama rafetal gu may rafetal jëm ci moom. Appliquer lii ci sa digganteeg nit ñi ak sa digganteeg sa soxna. Xam nga lu xew, maa ko gën a dof. Xam nga li gën, lu mu dof rek muus ko, lu mu jubadi rek yow jub ko, lu mu tooñ rek yow jéggale ko. Looloo lay def kilifa, looloo lay def jullit, looloo lay boole ci gaayu Yàlla yu mag yi. Bokk na ci solution yi mooy laaye biir ak waar ak yedd. Bu problème amee, yooyu bari na lu mu ciy jëriñ. Wallaati taxaafuuna nusuuzahunna faizuhunna wahjuruhunna fi lmadaaji. Yàlla nee na bu ko laajee sax nag, wadribuhunna, dóor leen leen ay dóoru tëpp tëppal, ndax dóor yooyu bu ma nee régler problème bi gannaaw waar, gannaaw yedd, dóor yu woyof war koo mën a régler, moo gën nag tas, moo gën sëy bu tas. Waaye na fekk faizuhun, mawiza nag lu yaatu la, nasiha, yedd, laaye biir, conseiller. Bu mu doon ci yow kese, associé ci ñeneen, seetal ñamu rus nga wax leen ko, ñu wax ak moom. Bokk na ci solution yi régler problème mu sëy bu amee mooy nga diisoo borom xel yi ak ñi la jëkk ci néegu sëy. Xale yi dañuy teel a seppi mag ñi teg leen fële ci seeni sëy, moo tax problème yi bari ci. Dafa am problème yoo xam ne mën naa indi lu, waaye boo ci waxee ku xam rek mu ne la laa yi defal nii ak nii ak nii ak nii. Fasalu ahla zikri in kuntum la taalamun. Ahlu zikr nag foo dem rek am na ahlu zikr. Aaya boobu ñi borom xam-xamu diine yee ko tax a jóg, laaj leen ñi xam diine ñu wax leen su dee xamu leen. Waaye ñi xam tabax it, su ngeen di tabax lu laaj leen leen ñu wax leen bu dee xamu leen tabax. Ñi xam sëy te yàgg ci am ci expérience, dee leen leen laaj bu seen sëy amee jafe-jafe. Bi cee mujje, mbokk jullit ñi, ci solution yi mooy dellu nag ci waajuru ku jigéen ki, wala yow ku jigéen ki nga dellu ci waajuru ku góor ki, wax leen say jafe-jafe ak yi la naqari ci moom ci néegu sëy bi. Boo seetloo ñaar yi ma mujjeel, li tax ma mujjeel ko mooy dañoo bëgg sëy balaa cee ñeneen di jot ci problème yi, ñaar ñi ko séq régler ko, jéem koo régler ci seen biir, ndax moo ëpp sutura te mooy li gën. Bu demee nag ba ëpp loxo, nga diisoo ceeg boroom xel yi ak ñi am expérience ci sëy, nga dem ci waajur yi itam waxtaan ceeg ñoom. Waaye loolu yëpp day fekk solution yi yëpp nga jéemal ko sa bopp ak ki la Yàlla booleel. Allahuma allif bayna qulubina wa aslih allahuma zaata baynina wa jannibna shiqaqa wa nifaqa wa suu al axlaq. Allahuma barik lana fi azwajina wa fi dhurriyatina wa fi a'malina wa fi a'marina waj'alna allahuma mubarakina aynama kunna. Hada wallahu a'lam wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa alihi wa sahbihi ajmain. Wa axiru daawana an alhamdulillahi rabbil alamin.
Yéen a ngi ñuy topp ci Académie Al Huda. Woy leen di ñu topp ci Académie Al Huda.